Ayca mbokk yi ñuy suivre ci Sénégal Découverte, ñu ngi leen di bëgg waat di leen siyaar. Tey nag ñu ngi suñu deuxième numéro mission Fakha. Tey ma dalal fi ay ndaanaan almaami laa àndal ak Yatma Ousmane Ba, ñu ngi leen di bëgg di leen siyaar ak ñi ñuy suivre yëpp. Tey ma dalal fi nag Modou Feugeula, ndaanaan bu mag bi, rakko Feugeula bi ak Daouda Sandwich bi, dalal fi Anaconda Baye Fall bi, Baye Daaru bi moo doon Birahim Ndiaye. Quelque instant ma jox leen ñoom ñaar ñu nuyoo. Di bëgg waat ñi ñuy suivre, ñi ngi gis message, ñi ngi bëgg bu baax, di kontaan, di bëgg président Pathé, suma grand, suma xarit, maa ngi koy bëgg di ko siyaar. Yéen a ngi seen émission Fakha, dañ fiy dalal ay mbër yoo xam ne làmb dafa am ci ñoom yaakaar. Tey ma dalal fii Modou Feugeula, ma nga bàyyi ko ba Fass Mbao, di rakk ci Feugeula ak Daouda Sandwich, dalal fi Anaconda, doomu yaay 2 Ziga. Dama leen bàyyi ñu nuyoo, ñu waxtaan ci làmb. Ñoom ñaar combat la, noo war a bëre wala waruñu bëre, après dina leer. Pourquoi pas Modou Feugeula, Anaconda. Kan mooy njëkk a nuyoo, kan mooy siif sax?
Auzu billah, bismillah, inna wani yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba,
jërëjëf borom Touba.
Borom daar Noreyni, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Gannaaw bañ sant yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant waa monde entier bi yëpp. Waaw, di ñaan Sénégal yi jàmm yàgg fi, di ñaanal gaa kilifa yeeg ñëpp, kilifa diine yeeg kilifa aada yeeg ñëpp. Ñaan tabaski bi xam nga mu yemb si ñëpp bàyyi.
Waaw.
Ak borom daaru.
surtout Saa dafa war a yem moom, tabaski bi dafa war a yem ñëpp. Modou Feugeula, maa ngi lay bëggee.
Waa rek bëggee Xaadim, ginnaaw ba ñu sant yàlla, julli si sant suñu ñaari waajur comme ni ñu ko doon defee rek, di sant waa Fass Mbao yëpp, di sant waa Lamsar, di sant suma mag Daouda Sandis ma àndal.
Daouda Sandis.
Di sant suma mag, suma papa Feugeula, aw ma fayam, yàlla na yàlla fay. Di ñaanal ñëpp Sénégal, di ñaan yàlla balaa bi fi wàccee, yàlla suñu borom ko fi wàccee jëlee ko fi. Di ñaan yàlla ñi fi dëddu fan yi, yàlla xaaral leen ajana, ku ci mel ni suma yaay Fatou Mbaye. Di jaale ñëpp daal, képp ku génn Fass Mbao àdduna rek, sa temps yi tàng na suñu côté torop, lu mat quatre personnes génn nañ àdduna fan yi foofu Fass Mbao, mu metti torop daal.
Yàlla na yàlla yërëm.
Di ko jaale waa Fass Mbao yëpp daal. Yeah.
Noonu la demee, di ko jàlle waa Fass Mbao. Kooku mooy Modou Feugeula, wax naa la ko, rakk ci Feugeula, rakk ci Daouda Sandis. Waaye dama ñëw ci Baye Fall bi, Baye Daaru bi, doomu parcelle bi, Baye Fall 22 bi. Lu waral turu Anaconda?
Waaw, tur Anaconda, maanaam ma muy bëri mbapat, Ahmed Mbër lañ ma doon wax. Léegi Abdou Diouf moo jékki-jékki toog, gars yi di xalaat ku ne di andi tur, moom mu andi Anaconda bi, parce que gars yi d'accord si fa la jógee quoi.
Anaconda dugg ci làmb, kañ nga dugg ci làmb? Da nga mbapat wala da nga ñëw rek bëri arène?
Waaw, Mbapat naa lu bari sax. Mbapat naa si àll bi, mbapat naa fii parcelle, mbapat naa Yarax, mbapat naa Géejawaay, Pikine. Waaw, fu ne jaar naa ko mbapat quoi.
Ñu ñan mbër nga dajal ci mbapat yoo xam ne gars yi ñu ngi yaa ngi leen gis ci arène bi ñuy toj?
Comme Bébé Bismi, day nañ mbapat.
Bébé Bismi.
Day nañ mbapat.
Wala daa mel ni fii Cambérène la woon.
Waaw, Cambérène.
Fii nii ci Bessiaw.
Waaw.
Loolu dafa mel ni
Day naa ak moom ak Gédo Seras.
Waaw, Giro Seras fekk naa ko fii ci police bi la woon.
Bëri naa ak ñoom mbapat.
Police bi la mbapat boobu xaare ma ko tëggoon Bamba, ñu koy bëggee waale si di ko siyaar.
Bëri naa ak ñeneen ak ñeneen.
Léegi après nga def mbapat, jóge mbapat dugg arène, loolu ma dóor. Kañ nga dugg arène?
Arène 2000, fin 2015 bi laa dugg arène.
Premier combat?
Sama premier combat, Max Mbergane 2 defe naa la am.
Eh, Lansar nga duggoon ci waa Lansar ñëw nan nga dugg Lansar. Daouda Sandis a ngi nii, Max Mbargane numéro 2 ci mi nekkoon ci Gris 2, Gris 2 alam daar.
Alam daar.
Jackson moo ko tëggoon.
Waaw, noonu la demee.
Jackson moo ko tëggoon, nga daan Max Mbargane numéro 2. Ana Max Mbargane, Daouda Sandis, ana Max Mbargane numéro 2 sax, ana bàyyi làmb. Non, Max Mbargane gi dañ ko gis, ñu ngi nuyuwaale sax suñu père Max, ñu ngi koy bëggee di ko siyaar, moom suñu papa la, dañu roy ci moom. Nga daan Max Mbargane numéro 2 nag.
Mu daanee Max Mbergane, après si xayta laa dal.
Non, bi nga daanee Max Mbargane, loo yëg sa premier combat, première victoire?
Waaw, gën a yokk rek, yokk entraînement yi rek, xam ne lu si kanam mooy gën a métti lu ñu jógee rek, waaw.
Nga dellu si waat ñëw am xaytam mu ëpp la expérience, jiitu la ci làmb, ngeen bëri combat bi métti.
Waaw, yàlla may ma si ndam.
Mu nekk nga def deux combats, deux victoires, succès bi di yokk. Ngay dugg 22 ah. Anaconda, Anaconda bi coow li bari.
Mënu ma gis succès quoi, parce que Baye Fall laa, Baye Daaru laa. Te yooyu boo commencé gis rek bokkutul ci Baye Fall, ay succès yooyu.
Ba nga jógee ci xayta?
Bu jógee si xayta, booy Dakar laa jël.
Ah, booy Dakar foofu nag moom affaire bi daa cóol moom. Nga nekkoon 50-50 yéen ñaar, 50-50, mu nekk bëreekat. Doon nga dégg ne bëreekat la comme yow.
Waaw, maa ngi ko doon dégg bu baax.
Ba nga ko jëlee, amuñu la wax ne la fi nga dugg tàng na wala yooyu?
Non, gaa dañ ma noonu ma topp, ma bañ a xeex bëre ak moom. Ma ñëw nag xam Xeex bi mu nax ma, mooy loolu.
nga ñëw xeex ak moom. Combat bi ko yàggul, da ngeen xeex rek mu jàpp la nga daanu. Nga am defet nag, premier combat nga daanu, yëg lan?
Waaw, moo amee defet tamit mu ko sante ko tedd gi rek. Xam ne waaw, borom bi lay may moom, bu la xañee na ko koy sante.
Noonu la demee.
Nga jóge fa ñëwaat.
Ba fa jógee ñëwaat Boy Diouf, defe naa Boy Diouf laa bëri xaw ma sel bu ndaw, waaw.
Non, selu bu ndaw nga am. Bu aslem.
Sel bu ndaw, waaw.
Aline Gueye moo ko tëggoon, ñu ngay bëgg wàlla suñu grand la, borom ligne production.
Ñu ngi yàlla may si ndam.
Nga daan selu bu ndaw.
Waaw, après sel bu ndaw mu daan ko, waaw, gën a yokkaat rek entraînement rek.
Jógewaat fa da nga amaat combat.
Après waaw, man naa combat maag Caatu Bool, waaw, ñàkk ko.
Caatu Bawol mu daan la.
Moom ko ñàkk, waaw.
Nga ñëwaat retour bi nga defaat
Après ma am Boy Diouf,
bu Géejawaay mbooloo.
waaw, yàlla moom si ndam.
Nga ñëwaat
Ba mu fa jógee kii laa am Tmax daanu ñàkk. Waaw, arbitre yi foofu lañ ma atte ñàkkal, ku ne seetaan na làmb ji.
ba arbitre am naa samay xarit ban arbitre moo la arte ñàkkal.
Arbitre yëpp suñu xarit lañ, mais tamit ku dul juum amul.
Maa leen ko maa ngi koy bëgg wàlla sax mun na mon frère. Tmax da laa daan.
Yàlla rek a dul juum. Tmax dama ko daan après action fi mu daanal arbitre tas làmb ji.
Noo ko daan yow?
Ñaata bi la def?
Moom mu daan la wëlbët gàng looloo leer.
Waaw. Ñaari jël mënul am ci benn jour.
Léegi nga wax ne la ñuy dugal recours, da nga dugal recours.
Waaw, dugal recours, après ñu wax pour mu dugal appel, affaire yooyu père na ma bu dugal. Père sama kilifa la.
Waaw, 25 000 de am na fa mu xaj.
Père sama kilifa la ne ma bul dugal appel, ak ñeneen ak ñeneen ne ma bul dugal.
Père Birahim ñu ngi koy bëgg waale di ko siyaar suñu papa la.
Di ko nuyu waale tamit suñu papa jooju. Di ko ñaanal tamit tawfeex, xam nga. Mooy loolu ne ma bul dugal appel ak yooyu, tam ma déggal ko ceene kon ne sama entraînement.
Nga jóge ci Tmax.
Tmax après Sakka Joor junior, waaw.
Sakho Dior numéro 2 bu Kër Massar, maa ngi nuyu waale Pape Demba bu Kër Massar, moom nag mon frère. Nga daan Sakho Yor.
Sakka Joor, waaw, yàlla même si ndam. Après ma ñëwaat contre Loobu Yoff ñaax. Moom laa mujjee bëre.
Bi nga bëreeg Sakho Dior da nga def année balance, n'est-ce pas?
Waaw, toog naa année blanche, waaw, année naa non un an rek.
Da nga toog ñaata 2 ans? Non, nga toog bëriwoo.
Waaw.
Ñëw dajak loobu Yoff mu daan la.
Waaw, day Loobu Yoff.
Kon instant ci defet nga toog.
Waaw, si defet laa jógee, waaw.
Léegi instant koo bëgg a soxee ko Modou Feugeula laa fi nekk, ndaanaan bu mag mosul dégg mu ñël.
Waaw, man si defet laa jógee, xam nga, maa ngi sama entraînement, maa ngi xam nga sama staff.
Kii nga jàkkaarul nii xale bii ndaanaan bii jóge Fass Mbao di rakk ci Feugeula.
Teewlu rek, teewlu ma dama.
Feugeula maa ngi koy siyaar di ko bëggee ba nga jëy siti sama waay ji. Maa ngi lay siyaare mun na mon frère mbokkum yaay Daouda Sandis. Xale baa ngi nii loo ci wax?
Waaw, maa ngi sama entraînement di xam nga sama terrain chaque jour maa ngi si ak sama staff. Man kuñ ma ne kii la rek pare naa pour bëre yow, ku dul kii.
Man nee naa la kii la man.
Waaw, ku ma làmb booleel man amu ku may bañ ci làmb parce que def ma seen làmb fekk
Waxal ah kii nii mosul dégg muñal. Yaa ngi ci ñaata combat, 4 wala 3?
Quatre combats.
4 combat 4 victoire. Kii nii xale bii nii nekk ci yoon. Wala day metti ci yow?
ñu làmb boole tamit.
Wala day metti? Su mettee ñu xool leen rek.
Non, man xam nga lu métti ay lii lay biit ak yooyu.
Ah mosul dégg muñal de.
Man bu ñëw fa laa.
Te lépp boo ko gisee li ne ci Feugeula yëpp mi ngi ci moom, moom Feugeula benn lan.
Waaw,
Xale la de.
xale la, man xale la.
Bu ñëwee baax na wala?
Ku ñëw fa laaw, ku dul kii ak ku bunti doon man fa laa pour bëre ñëpp.
Ah. Wala Daouda Sandis ngay xool Daouda Sandis moom non, Daouda Sandis moom moo agagoo ñu waroon bëre sax mu yàq far coronavirus bi jële ko fi. Wala mu ñëw.
Déggoo li ma la wax, nee naa la ku dul kii ak ki nga tudd noonu, ku ñëw laa la wax.
Ah ku dul kii kii fi ne.
Ah, yow yaay taamu kenn ci biti.
Ku dul kii kii fi ne. Ñaara fi ne Daouda Sandis fi nekk ak moom.
Non, dama la bëgg a yombal, dama la bëgg a yombalal, moo tax ma ne la ku dul kii ku munti ñëw ci làmb man pare naa pour bëre yow.
Te Daouda Sandis moom moo ko agagoo ñu waroon bëre.
Man mi dem ba ne la def ma ci làmb lu may bañee mbër.
Léegi avance Modou Feugeula bii bu ñëwee di nga ko jël, da nga naan pare naa wala pare ma, mais ku dul kii.
Bu ñëwoon nii nii ma yóbbaale ko.
Waaw loolu moo leer. Modou Feugeula maa ngi lay bëgg waat.
Waaw Xaadim, ñu ngi lay bëggee rek comme ni ñu koy waxee, comme dab rek, di sant ñuy jàppale ñëpp.
Di nga non bala ngaa sant di nga sant goo léegi. Lan moo la dugal ci làmb?
Lu ma dugal ci làmb maanaam bëgg-bëgg la rek ak nit ñi topp ma, demal bëre ji, am nga ci làmb ji place, demal bëre ji. Loolu moom ma dugal ci làmb quoi. Mais tëbu ma tëb rek man mbër laa, déedéet.
Mbapat nga.
Mbapat naa, waaw.
Parce que nekkul sa mag ñoom Daouda Sandis ñoom Feugeula nekk mbër moo tax rek nga nekk mbër.
Waaw, non, maanaam ñoom seeni qualité gis nañ qualité Feugeula, gis qualité Daaru Sandis, mais maanaam man li ma doon foowee di doxantu géej gi, seetaan seen entraînement di bëre, ñu gis ni booy bi kat ni mu bëggee maanaam seetaan entraînement gars yi, xëy na bu góorgóorlu mën a nekk bokk ci làmb ji daal. Xëy na moo tax ñu poussé ma ci demal nga bëre ji.
Mbapat nga.
Waaw, mbapat naa.
Foo mbapat de?
Mbapat naa Fass Mbao, bëri naa Ndiosmone, bëri naa Diofior. Maanaam lu ci ëpp moom àll ba laa bëree quoi, parce que zone bi ma nekkoon moom dafa nekkoon zone boo xamante ni dañ ma teel teg fu ma yeggul, te xale laa, dafa ma dara ci làmb ji nag. Mais maanaam tey dañ lay kàmbal ci tournoi sax coûte à coûte cinq, maanaam ponkal yëpp daal yow la ñuy yow lañ moom lañ lay bëgg a jox. Boo daanee ponkal yëpp tamit teewul daa am ñeneen ñoo xam ne dañuy ñëw ngembuwaat coûte à coûte pour bëgg sa defet te duñ ko am. Moo tax dama ba mujj ñu tere ma bëree mbapat Fass Mbao ak yeneen gox yi nekk suñu zone boobu quoi, mel ay jàmm gën yooyu noonu yëpp fu ne bëri naa fa, ak jëmbal yëpp ko ñu Papa Dia Tonnerre yooyu yëpp seen booy yi xam nañ ma.
Léegi fu ne bëre nga fa léegi après bi nga mbapatee boo ñëw ci bëre dóor dóor mu dóor kañ nga dugg arène?
Ba aram 2 ans laa ci defaguma.
Kon 2018 nga ñëw.
Daaw laa dugg ci làmb ji.
Sa premier combat yaakaar la?
Sama premier combat maa ngi Mbay défoncé, ah Mbay défoncé bu Géejawaay.
Xo jàkkaarloo la cameraman yi, jàkkaarloo la caméra bi.
Loolu su ma jugul kañ ko tëggoon ah.
Waaw, Kandji ko tëggoon.
Ñu ngi koy bëgg wàlla moom nag moo frère dafa mel dafa léegi dafa daw làmb ji.
Nice Kandji.
Moom dafa daanu xamal làmb ji promoteur yi ñu ngi daw rek.
Dafa am si lu mu nekk rek. Dafa am si lu mu nekk rek.
Kandji moom moo tëggoon loolu nga daan Mbaye Difoncé numéro 2 doomu Géejawaay boobu la. Nga yëg lan?
Waaw, ma mbégte rek. Mbégte rek parce que suñu zone bi ñu newoon dafa xaw a métti parce que dafa bëri ay mbër. Dafa bëri ay mbër te Yàlla daf ne dafa am mbër yoo xam ne dañ ma njëkk a génn foofu noonu. Fëgal tamit sama grand la, sama papa la, teg ma ci ruqam rek na ma bëreegoo.
Di la denc rek.
Di ma denc rek na ma bëreegoo. Waaw, mais heure bi waroon na fekk sax ma dem sama yoon bu yàgg nekk ci kaw.
Nga jóge ci Mbaye Difoncé numéro 2.
Ma jógee ci Mbaye Difoncé dal ci Zarko bu Cambérène.
Zarko numéro 2 bu dóor dóoraat.
Nice, waaw.
Waaw, loolu tamit maa ngi seetaan naa ko nga daan ko.
Ma daan ko, waaw.
Yëg lan? Nga def deux combats deux victoires nag succès bi yëg.
Waaw, maanaam Ma def loolu xam ne man li ñu ma doon wax tamit dëgg la quoi.
Modou Feugeula, Modou Feugeula.
Laa ma jëm man am naa ci place. Parce que ñooñu noonu yaakaar naa ñi ma ci jël ñëpp dañ ne ñii ñoo la mën.
Non, ay ndaa Zarko moom daanaan la.
Waaw, dañ ne ma ñii ñoo la mën. Ñu def seen bopp ni kat carrément booy bi moom day waaye di. Te man moom noo toll suñ taxawee ci biir géew xooluma sa raay ak noo mën a toll.
Léegi après bi nga jógee foofu.
Su ma jógee foofu ma dal ci Saamu Yaboy bu Yoof di ko nuyu au passage.
Waaw, yaa ngi Yoof de.
Maa ngi dëkkam. Waaw, ma dal ci Saamu Yaboy bu Yoof. Ñu ne booy bu musul daanu la su ma juumul.
Waaw.
Loolu lañ ma waxoon. Mu aw fi
Non, boobu daan na ko boobu 2 giga daan na ko sax.
Nice, mu aw fi moroom mi aw rek. Waaw, parce que lamb moom
Nga jóge fa am soldat.
Mu jógee fa am soldat bu Habib Ndiaye.
Léegi nga def 4 combats 4 victoires. Anaconda mi nag doomu parcelle bii nii nga jàkkaarloo.
Waaw, kii mbër la comme mbëri rek. Di sant Yàlla nag bu baax a baax a baax a baax.
Ndaanaan la Feugeula nee na ma, Feugeula nee na ma ndaanaan la de.
Champion la. Parce que moom ba muy bëre man maa ngi toog ci kaw tribune di ko seetaan, wax dëgg Yàlla. Muy laxasaay laxasaay rafet di ñëw làmb, ma nga toog ci kaw di ko seetaan.
Di daan di sikar te dafa duggoon seen côté yooyu. Daan fa mag sa mbargaan.
Waaw. Comme Yàlla bu defee tey ba mu dem ñu naan day bëre moom du bëre ak moom. Comme Yàlla def na ci ay defet la tegle parce que li mu fi wax yëpp suma dégg-dégg day
Non, tegal da ngaa tegal defet. Tunga na du teew.
Mosuma teg la defet.
sama dégg-dégg li ci li mu fi wax fi yëpp day daan daanu daan daan daanu.
Daanu. Ah, daan daanu daan daanu.
Sama gis-gis loolu la wax. Te xale la comme man.
Waaw.
Yàlla def na ci defet la jógee. Na xool fu gën a nooy pour man.
Wax ko ko jàkkaarloo moom nga wax.
Mbër xoolul fu gën a nooy rek. Xale moom ci làmb du bëri defet. Xoolul fu gën a nooy rek nga jaar fa.
Yow nuyoo.
Non, fii mooy loolu, fii amul may dara. Laa ilaaha illallah.
Ana.
Waaw, foofu lu ma koy tontu mooy dafa jàpp ne man damay wër lu nooy, parce que xam naa moom xelam loo si nekk lu nooy lay wër. Làmb ji amul lu nooy, parce que làmb ji booy gën a dem muy gën a métti. Pour ma wax ko loolu ci xelam quoi, mu bàyyi bañ a def xelam ay làmb lu nooy.
Waaw
Fii amul lu nooy làmb ji.
ah, pour moom après mu bañ a xool lu nooy quoi ci kanam.
Waaw, moom pour moom si laa xam quoi, mu bañ a xalaat ay affaire lu nooy, lu nooy amul ci làmb.
Lu nooy amul. Modou.
Ñun xaar ñu làmb ci lu nooy. Làmb foowum góor la, jàmbaar ca waar ba. Déggoo li ma la wax de, ñi ma jox ñëpp dañ ne ñii ñoo la mën. Ñun suñ famille ñëpp ay bañkat lañ. Ba ci gaynde gi taxaw Daouda Sandwich.
Cee Daouda Sandwich diggante boog Zil bu Sali.
Ah, gis nga ni mu demee.
Hey, combat bu métti.
Man mbër noo gën a rëy mu gën ma arrangé. Billaay wala li ma wax léegi rek. Ponkal moo si jàkkaarloo biir géew lu lay waaye du la doo xam. Ñoom boo yëpp.
Kii nii xale bii nii kii ndaanaan bii nii Anaconda mi.
Déggoo li ma la wax, damay sawar ci moom parce que dafa mën a bëre.
Waaw, ndaanaan la.
Dañ ne lëg loo ko bañ bañ nangul ko mën a gaawam.
Bokk na ci xale yi dàq bëre parcelle.
Mais moom mii dafa mën a bëre. Te man damay sawar ci ku mën a bëre parce que chaque jour rek nañ leen jox ñoom ñoo mën a bëre parce que man dafa ko ma dara ci làmb. Moo tax.
Foofu lañu jaaree tamit ñu xoolaat combat Anaconda bu mujjee bëre moom Loobu Yoff. Nan dem ñu xool combat Anaconda ak Loobu Yoff.
San Anaconda, Anaconda Loobu Yoff songo nañu. Anaconda Loobu Yoff songo nañu. Anoka ah waay Anaconda mën a bëre waay xale bi noo bu fi yemoon sax mu neex. Anaconda Loobu Yoff, Anaconda bal door yi. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Non, Loobu Yoff Anaconda takk na ko. Anaconda, Anaconda war nañ la ndombo dalay daan. Anaconda war nañ la ndombo dalay daan, dalay daan, dalay daan, dalay daan. Laa ilaha illallah. Ah, jël amagul de, jël amagul de. Laa ilaha illallah, Loobu Yoff daan na.
Aja sa combat ak Loobu Yoff lan moo la daan? Gëj a bëre bi la wala lan la wala du la ëpp doole?
Loobu Yoff maanaam ñoom ko ñu may bëre di ñàkk ñëpp, boo seetloo seen combat yi ñu am Avant ñu ma jël dañuy dem bëri xeex wane seen bopp, mais bu ñu dee ak ma dañuy téye seen bopp, duñ def dara.
Ah, Lo bu Yoff nag bi mu dajee yow def na dara nag.
Loolu yow da doon téye, da doon nengeej rek, da doon nengeej rek, day nengeej rek di arrière, loolu la doon bëree.
Ndengañ ci bëri la bokk. Ah, loolu ci bëri la bokk.
Bilaay loolu doon bëre. Làmb ji mooy noonu seetaan ko, da doon nengeej di daw di génn rek c'est flanc.
Ah,
Après maa ko ubbi flanc pour tijji bëre.
waaw, ndengañ ba
Dem naa bay xam nga yàq sama làmb di ko tijjil flanc, di def loo xamante ne xam nga di maye quoi, def loo xamante ne musuma ko def si làmb.
di maye
Dem naa pour rek làmb ji jeex ñu bëre quoi. Ubbil naa ko buntu, maa ko ubbil buntu bu mu ñëw ba jaar sama làmb.
budul kii.
Ku ñëw ci làmb man baax na, man defuma ci làmb dara.
Non, am na ñoo bëgg bëre si am na ñoo mu waxoon boo ko woon moo ko.
Bon, fii koo fi tudd turam day taxaw fii di wax xam nga Anaconda ma doon laaj wala yooyu di ko may ba man doxuma si yooyu.
Daouda Sandwich mais waroon na bëre ak Agogo, combat ba yàqu na. Est-ce que ñeme nga Daouda Sandwich sax?
Waaye may bàyyi daaru nga may wax ay ñeme ak ragal yow.
Xanaa déggu tur bi Daouda Sandwich.
Daouda Sandwich bu ñëwee dama koy fële di ko
Moom Sil bu Sali dañoo bëre ba dugg boîte vocale bàyyi fa message.
waaw. Daouda Sandwich ak keneen ku mu ti doon ci làmb ji, man li ma la wax Xaadim dafa yomb. Maanaam làmb amul ku ma ci taamu parce que sama suñu écurie laa nekk, façon mbër bu nekk nga fa. Kon su ma demee bay xalaat ay mbër bi nii la mel wala nii, damaa kontaanul wala ma entraîné wul.
Sàkku xam-xam. Taay moom seen écrit bi moom doxul. Taay moom sàkku xam-xam doxul moom.
Waaw, laa moo demee noonu. Ay jékki-jékki neex, jékki-jékki naqari, làmb moo demee noonu ak àdduna sax moo demee noonu. Ñu koy sant yàlla bu baax, xëy na lu gën si ñun la.
Modou Feugeula bu dul Anaconda di kan?
Maanaam ci biir waxam na xool fu gën a nooy quoi pour man. Parce que bu nee daaw ku dul Daouda Sandwich baax na ci moom tamit, xëy na loolu mooy gën.
Ah, yow nooyoo. Maanaam dalaa xeeb quoi.
Mais Daouda moo gën a dangereux Modou Feugeula.
Daouda Sandwich la xaw a xool sax, mais yow maanaam xoolu la quoi.
Man damay soog a dugg, xamaguma ci làmb dara. Mais ki la jiitu ci néeg lëndëm moo la wax ni ngay toogee. Mu ngi ci 9 10 combats la am, benn défaite la am moom Daouda Sandwich. Man 4 combats 4 victoire. Comme moom war na mën a xool bu baax, war na mën a xool bu baax fi muy dugg.
Sëñ Kumba moo ko daan Daouda Sandwich.
Bu dee buggaatul défaite boobu Daouda du ko jël. Man xam naa ne bu ko naree jël man maa koy jël.
Làmb kenn du fa dem, man sama waay, làmb kenn du fa dem di séntu defet. Maanaam man la benn defet laa jàpp ne moo am ci làmb, mooy nga sumee ko ñëpp ne entraîné woo. Mais man su may dem làmb dinaa entraîné, naa yóbbu fulla fayda victoire ak lépp, defet ak lépp laay def. Man su ma demee lu muy yàlla def rek noonu laa ma xam ne noonu la demee. Man defet bi ma jàpp mooy nga sumee ko ñu ne entraîné woo, parce que yàlla mooy maye.
Ah, moom dana Daouda Sandwich xool loolu, nee na nga xool moom mii sax nga wax ak moom rek.
Xaadim, lamb ku ci entraîné wul doo daal.
Waaw loolu, mais loolu ku mu neex nga taxaw fi wax ko ni man xooluma diw wala kii.
Ma ah, moom de moo waxal Daouda Sandwich waxul de, moom moo wax.
Ah, ñoom seen xalaat moo demee noonu. Mais man laa la wax, man Anaconda bañuma kenn ci làmb parce que defaguma toolaguma fu may bañee nit ci làmb.
Daouda Sandwich de Agogo la waroon bëreel te Agogo yéen a bokk écurie.
Waaw, xarit yow di ko déggoo ko de, nee naa Daouda Sandwich rek ku mu munti doon, man ku ñëw fa laaw pare naa pour bëre ak yow. Muy Daouda Sandwich, muy sawaay ak keneen ak keneen, làmb ju bàyyi ma fi mu def ku dul suñu waa giri.
Kii Daouda du ko jël. Bu ko Daouda naree jël, man ma sumee ko jël ko. Te boobaa li ma koy bañal mooy am. Musuma gis mbër.
Nekkul lu ñuul loo gis àdduna këriñ la, ñooñu di ko wax man loolu lijjantiwu ma leen, sama bopp laa lijjanti.
Dégg li ma la wax, musuma gis mbër.
Kii
Yow ñooñu
Yow c'est la première fois
Anaconda la, kii
di ko yaa ngi
nga gis
day yàgg de.
leen di lijjanti ba léegi, man lijjantiwu ma ñooñu.
nga bëgg ma siise yow.
Man li romb sama carrière lijjanteetuma ko, li nekk sama kanam laa xool.
Waaw, nga kontaan di wax rek.
Yow yaay arrière di xool.
Foo fajee sa mer nga bëgg, waaye fii nii nii nii. Billaay fi ngay gën a yow boo xefee da ngay jaar bàyyi làmb.
Man xam nga loolu sama état gene bu mer laa nga bu ma dof la moo ma jàpp ma
Dégg li ma la wax, li dal
Ii.
lay fat.
numéro moo la ragal jaar fa bàyyi làmb. Lu leer laa la wax nga ma nii ak naa.
Non, bul wax, bàyyi di wax si vie privée jàmbur, bàyyi loolu.
Dama lay amul fii ay
Góor yàlla def loolu.
Ndongo Lo fan la bàyyi làmb?
mbër lañ.
Bul wax si ñooñu, bul wax si kenn.
Defal ndànk.
Non, bàyyi làmb, dama koy expliqué, dama koy expliqué dégg
Ndongo Lo fan la bàyyi làmb? Ndongo Lo mi ngi bëre.
Ndongo Lo bàyyi laa mooy si entraînement yi waayal
li ma la wax, dégg li ma la xanaa
Ñoom ñaar ñëpp écurie.
boppam, bàyyi di wax ay nit.
li kat dal moo ko nar a dal.
Góor yàlla du wax si nit, bàyyi loolu.
Ñi ngi koy bëgg wala champion la
Ndongo Lo am na lu jot
Damay wax ci
Ndongo Lo.
wax si yow, bul wax si moom.
moom parce que ci làmb lañ nekk, ñun ñëpp ay mbër lañ.
Góor yàlla nga, bàyyi li ngay def.
Nga ma nangam nangam rek
Bul wax góor yàlla
Fii tàng na tey nag.
booy làmb yëpp laay duma ngeen di bëri wax yéen.
du la tere. Yow da ngaa baax rek.
Nga ma nangam nangam.
Yow booy parcelle yi koo fa dugg dootoo ko dolli, nga naan booy parcelle yi.
Yéen da ngeen baax rek, instant da ngeen yab de parcelle ba mu daj da ngeen yab.
Yow da ngaa baax rek. Pàcc bu sell bi ku la fi jàpp da lay
Parcelle lu ñu yab,
Parcelle dañoo
kalaate.
defal ndànk, parcelle lu ñu yab, lu parcelle yab lan la yab?
yab laa la wax. Ah, xam nga lu ñu yab? Papa Sow bi jógee, Papa Sow bi
Yow booy xaari moom ma yow
Ah, Papa
jógee Siteu.
sax di ma xool di ma
Sow Siteu.
Ah, Garga de
tegal yow man da nga yawaate rek.
Ah ok.
Mama Lamine ñii dañoo yab.
Garga 2 Mama Lamine yee.
Anaconda Modou Feugeula kii dama xëcc ci kaw.
Parcelle Lansar.
Boo jëlee loolu dama lay yow waaye da ngaa baax rek.
Nee na man dama ko yeb, man mi leen di boole émission.
Yow booy du làmb, yow kii moo ma yeb sax boo xamoon ne yow mii la may wax, barke Serigne Touba dama fi teew.
Barki sëriñ waa dégg ma, xamoo moo tax nga toog fii di ŋaan nii.
Parce que yow du ma ak yow. Yow du ma ak yow.
Xamoo moo tax nga toog fii di ŋaan kii man ak yow ci ruq
Yow du ma ak yow. Yow kii dafa ma
Bu ko dóor de.
doo wax.
yeb waaye booy.
Anaconda bu ko dóor de. Fi
Kii man ak moom ci ruq du
Kii dafa
kenn du xeex.
wax
ma yeb.
Bu ko dóor de
loxoom du jóg nga ma
Làmb
gaaw.
kii du dóore. Kii mbër gi commencé
war na Serigne Touba.
Non non
day yoo kii du
Yow yaa
non.
dóore.
ñeme yàlla. Yow xanaa yow seetaan samay làmb yow.
Barki Sëriñ Tuubaa kii du dóore.
Yow yaa baax waaye.
Billahi wallahi dañ teg combat yi nga gis kii du dóore.
Dañ teg sama làmb maa ngi loobu yow.
Yow doo dóore.
Seetaan ma teew ma si.
Anaconda yow doo dóore.
Yow yaa baax yow ba gars yi sama naan nii ñu yor daw song wala ma daw song.
Billahi da nga reeree mbir.
Réeréew mu mbir rek boo dee maa maree ma sëy yaa réeréew mbir lu leer.
Yow da nga reeree mbir laa la wax.
Li dafa réere mbir ak réere mbir dina
Wallahi da nga reeree mbir. Yaa yow
Jàmm rek.
leer. Aja silence.
Waaw baax rek.
May leen ma silence.
Nekkal fi di ndellu rek.
Jeex na.
dégg nga xanaa man dama ay ci ponkal laa la wax.
Am Anaconda Modou Feugeula
Ñi ma bëreel
Nekkal fi di ndellu yaa gis ay ponkal yooyu maa la gën a
Daouda Sandwich kaa dimbale ma ci Modou Feugeula.
ñi ma bëreel ñëpp
gaaw fopp nga am ay ponkal ak kii.
Silence silence.
ay gaaw ngay wax.
Da ngaa dof xanaa pour yow ponkal ngay gis nii ponkal amu fi de.
Ay gaaw ngay wax. Yow da ngaa baax.
Ay waay pas de président anamu.
Loolu ngay ñoddi kay.
Yaa bàyyi xel sax di wax ay waxu ponkal.
Loolu ngay ñoddi dem jël say affaire ñëw naan nii naan nii di xeebaat. Yow nga maa xeeb.
Xoolal ma naan jël affaire di bàyyi xel.
Kon man maa jël ay affaire nii.
Yow war nga maa xeeb.
Yow kon yaa ngi bàyyi xel, yaa mbër nga koy xool ci bët, doo xool yaramam.
Non, temps kay Anaconda dafa diis moom.
Non, déggoo li ma la xanaa.
Mbër dee ko xool ci bët, ba xool ay
Temps dafa jël masse de.
Ñun dañuy ramper di liggéey laa wax ba toll niñ toll, mais bu
yaramam.
Waa baax
ma la
Yow su ma la
na,
jàppee dama
yow su ma la jàppee kon xale dama lay dóor ba nga sonn daan la.
baax na. Liggéey.
Maa yow du làmb.
nga dóor ma yow.
Dóor ba mu sonn, bu ko dóor, bu ko dóor.
Billaay ba nga sonn daan la.
Bàyyi leen ba làmb ja ngeen dóorante.
Yow booy nekkal fii di dellu rek. Lii tiim ñëw fii xam nga
Dama lay ne
Merci.
ba du looy ngay nekk fii ak sole.
ñi nga fi wax bëri soldat képp, soldat gis nga ko laa ko dàq dóor soldat.
Jërëjëf.
Waaw
Xam nga soldat
Soldat, jërëjëf.
baax.
bu baax a baax day dóor.
Waaw, njaago bi maa ngay bëggee doomu Pikine bi.
Te ba ñëwee ñaari dóor dóor xamatul fu dóori jaar.
Waaw, merci.
Waaw, da ngaa baax rek nga baax nga naan ma ay soldat.
Tegal foofu sa baaraam. Modou Feugeula.
Ñëwal.
Anaconda, tegal foofu sa baaraam, jeex na. Di nga ko dóor, du ko dóor, loolu après làmb ja. Émission bi jeex na, li ñuy cërloon ci waxtu jeex na. Kàddu bu mujj bi dinañ amaat yeneen jotaay. Maa ngi lay bëgg di la sant, di bëggee njuufa bu Anaconda ak waa 22 Baye Fall nekk foofu yëpp.
Waaw.
Kàddu bu mujj bi nga tagg sikar comme ni ko doon defee.
Kàddu bu mujj bi mooy maanaam maa ngi sant waa Parcelle, di sant waa 22 xam nga, di sant waa 0 heure Assane Karbala xam nga, 0 heure ma fi yaay xam nga.
Tàng na de affaire yi la ilaha. Wal minuit.
Waaw, maa ngi di bëgg Baye Daaru yëpp, yaa ngi may dégg,
Ah, daa am ñu tudd minuit.
Duñ tëdd heure.
di bëgg Baye Daaru yëpp, yaa ngi dégg.
Minuit.
Mais waaye na ma jox cër ko waaw, ma wax après moom dana wax après
Non.
Jox ko, bul ko ruubee.
loo bëgg a wax nga wax ko. Waaw, yaa ngi may dégg.
Nee na du ngeen tëdd heure. Yaa wax minuit, mu ne du ngeen tëdd heure.
Waa 0 heure laa la ma fi yaa waa 0 heure, waxuma la maa ngi 0 heure rek nekkuma fa.
Waaw, zéro heure mooy minuit.
Nit ki nga wax kenn du ko lekk, da nga koy déglu.
Kon Modou Feugeula, déglu ko.
Maa ngi bëgg waa 0 heure, yaa ngi dégg.
Waaw, man maa bëgg waa une heure du matin.
Ma fi yaa bi di bëgg waa Rako Joo xam nga, di bëgg Baye Fall lépp, yaa ngi may dégg. Waaw, di wax nag xam nga Sénégal di jégaluwaat ñëpp, lépp lu ma fi wax loo xamante ne xam nga dépassé na, ñu xam ne sama moto di la. Lépp lu ma fi wax loo xam ne rafet na, ñu xam ne sëriñ bi la.
Bàyyi jilu Colobane.
Waaw, di bëgg ñëpp nag, laa nga ma fay, maa ngi koy bëgg bu baax.
Colobane sañse. Aja sikar.
Waaw, di ziare ñëpp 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 ñëpp.
Tagal ñu borom Tuuba.
Sëriñ bi noo ngi lay dagaan, faqiir dafay nangu dagaan, nangul ñu lépp luñ la ñaan ngir Yàlla naatal xarnu bi.
Ndeysaan.
Mboolem murit yëpp a ngi tuub di rëccu baakaar yi ne jub, ba lu nu bay bay du nu góob. Sëriñ bi geestul nu xarnu bee, aw ma maqaama di la woo, waaye murit yi ñoo ma woo, naan tawatal te bun woo salaama ñay woo xarnu bee. Jërëjëf Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni wéedi yaa ñëpp.
Daouda Sandwich bëgg na lii. Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf Cheikh Modou Kara. Anaconda la Baye Fallou 22 bi moom bu ñëwee day bàkk day sikar. Ñu ngi bëgg wala kalaamu Baye Fall bu mag bi. Ni ko wax ne ko waa affaire yi gis nañ ko. Yàlla na ko tedd gi taxaw ñu dégg la fi ñu dégg sikarkar yu mag yi.
Amin
Kalaamu borom baax la, ñu ngi koy bëggee Baye Fall bi borom 22, ñu ngi lay bëggee di la siyaar. Di la jox wàcc waaye Modou Feugeula, kàddu bu mujj bi.
amin.
Waaw, kaddu mujj bi maanaam di gërëm ñuy jàppale ñëpp ci côté entraînement yeeg ci côté làmb ji.
Ñax nga de, mais lii la ñax bi pour la wala fii moo tàng?
Kii dafa baax rek, kii moom ma tàngal booy bii nii toog fii di ndelleeku nii. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di sant sëñ Abdou Karim bu baax a baax a baax.
Naaru maam Awa Faye sama yaakaar bi.
Di suñu yaakaar, di suñu yaakaar àdduna ak alaaxira.
Jàkkaarloo caméra bi nga sant.
Di sant ñi may jàppale ñëpp. Di sant waa Diofior, di sant Daouda Saltige, di sant Serigne Fallou Gassama,
Xoolal caméra bi.
di sant waa Fass Mbao yëpp, di sant suma mag Daouda Sandis, di sant sama papa Fëgala, di sant waa Brar, waa Ganket, waa Bokkal, waa Séer, waa Bokki Neddo, Diamaguène Sicap Mbao bi, Kër Massar Boune, Kër Mama Sarr Waalo. Bàyyiwuma kenn, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Rawatina Babou Diouf mi may jàppale suma côté làmb ci musique yeeg yëpp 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 yëpp. Di sant Dieng Sala, day sonn ci man ah. Di sant Ëmma mi def li sañse bi, jàpp na ci bu baax a baax. Di sant mafia Thiaw sa xiir,
Non, sañse baa ji la ko fi def, bu fi tudd amo baa ji la Colobane moo fi sañse.
Ëmma mbedd Fass ah.
Caw sa xiir amul, Ama Balde mooy borom, baa leen caw sa xiir.
Di sant mafia Thiaw sa xiir bu Fass Mbao bu baax a baax a baax a baax, aw ma seen fay. Sant naa waa mafia Thiaw sa xiir bu baax a baax, mafia Dobaare bi, mafia firi bakkan bi ah, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn.
Bakkan. Yàlla na ci Yàlla musal boobu mafia.
Ku war a ñëw ci yoon bi rek da ciy jaar. Ku ci mel ni Anaconda dafa war a jaar ci yoon bi, yaa ma gën a xam ah, ci la bokk.
Ah, da nga koy caw.
Sama gars yi bu ñu fàtte dara, ba ñoom Mareetu, ñoom Busandoo yi, ñoom Dogle, ñoom Awa Mbay, bàyyiwuñ kenn daal. Naan fan si club bi nañ yëngal kon na liggéey bi boobu ba léegi taxawuñ daal. Corona bi am na fi, mais teewul boobu ba léegi taxawuñ, ñu ngi liggéey pour jàppale seen mbër, seen rak. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bàyyiwuñ kenn daal, waaw.
Bàyyiwuñ kenn, di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Man may sant baa ji la Colobane, Colobane sañse 703 753 81 05. Yaa ma surtout moo ba jox boobu maa lay bëggee. Naa la yóbbu ci Colobane sañse, xam naa loolu nga bëgg coo di jib. Almaam yi moo nekkoon ci technique bi di ko leeral. Di la sant di la bëggee almaam yi borom ñoroox. Di bëggee yaat ma Ousmane Ba, di bëggee am borom ñaari Jackson yi moom nañ moo frère tuuti yaay Sarr ma ngi Espagne.
Xaadim.
Pape Demba borom Kër Massar Magay Ndour. Noonu la demee, Yàlla mi borom jàmm, kum jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Tabaski bi di ñëw, Yàlla def ci poche dara mu saawaan baawaan jàmm ak xéewal, Yàlla na ko Yàlla tur askanu sunu gaal. Principal maa lay siyaar mon grand borom Géejawaay, maa lay bëgg di la siyaar, maa ngi gis affaire yi, kontaan naa ci yow. Émission baa ngi noonu fàqat, dañuy dalal mbër yoo xam ne làmb dafa am ci ñoom yaakaar. Anaconda tey laa fi daloon, Modou Feugeula yeneen mbër dinañ ñëwaat. Daouda Sandwich Mon nañ mon frère, doomu yaay fëgg la. Almaami, maa lay siyaare di la bëggee borom Ñooro. Jërëjëf mbokk yi.